Ato foofa Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, audu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barika ala sayyidi al awalina wa sayyidi al axirina alladi lam yuxlaq mislahu bika lam yabdu misla al mustawa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu santatee Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat tey, baal xaq ñëpp, di leen baalu, di wax ne rek noo ngi ñëw ci yor yoru say sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk, di ci ànd ak ay ganam, waaye di ci ànd ak nag mboolem gan ñi waa addina bi yëpp. Noonu lay wax, moo di jullit yi yiy déglu, ñoom laay àndal tey nag. Xam naa ni dama daan ànd ak Xaaji Kabir Seen ak jëmu ji tedd ja, Sëriñ Mor Kase, waaye tey moom damay sargal yonent bi rek, dama koy sargal rek. Waaw, tey moom dama bëgg nu sargal Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wax du am dara du am, nu ziyaarante, ñaanalante, gën a bége yonent bi, ndax Yàlla nee na mooy tax ma indi jàmm ci réew mi, mooy tax ma bi indi jàmm ci àdduna bi. Waaw, Yàlla nee na dama ko yónni muy jàmm ci àddina bi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko doon sargal rek, Yàlla ko wax, jàmm day am. Waaw, ndax Yàlla nee na man li ma saf len rek ma saf mooy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Léppam ma saf nag. Waaw, dara, waaw, léppam moo ma saf, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Xanaa xamu ni sopp yonent bi, sopp yonent bi, Yàlla toll na ci moom non lu ko jege, lu ko jege, lu ko jege, boo soppee loola rek jeex na, sabal tàkk na. Buñ la waxan kan mooy Sayyiduna Muhammad, Yàlla doxalu ci logique. Moo tax boo ko bëggee jaarale ci logique, da ngay daanu. Waaw, logique comme ni nun ñii ni ñu amee ay logique, nga xam ne boo jaaree fii dem fee, boo jaaree fii jaar, yonent bi jaarut foofu. Waaw, yonent bi Yàlla li ko neex rek la ca def. Waaw, looloo taxat Yàlla doon wax naan lu ma neex lay def, mooy Sayyiduna Muhammad. Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Ngay jàngat biographie am, xool mooy kan, xool fi mu jaar, xool ni ko Yàlla maye, mu tekkil la lu ma neex lay def. Ma ngi noonu. Kon nu daal di déglu ko rek te àndandoog yéen ci 88 628 14 14, ñu ziarante ci.
Madu Abdalaay, l'islam bàkku na. Madu Lamin. Quraysin yaa leen moomay, Bani Haasim yaay seen géer Yonen. Mamadu Abdalaay, l'islam bàkku na. Budul woon ak moom, ak moom woon ak batalan bi. Budul woon ak moom, maam Yàlla du amal jaam. Tey budul woon ak moom, budul woon ak maami Baxayda, budul woon ak moom, maam Yàlla du amal jaame. Loxo ca kaw, Mamadu Abdalaay, Aminata moo di yaay Yonen, Alimatu Saadiya nampal yaa Rasulillah.
Waaw, ma ngi noonu. Ndeysaan. Alla Diop, jërëjëf. Li rek doy na. Sama baay Aline Badara Bey. Aline Badara Bey, ndeysaan. Ndeysaan. Sama écrivain boobu nee na bind na ci yonent bi. Ndeysaan. Góor gi Aline Badara Bey. Ndeysaan. Papay tonton mag. Moo ngi lay ziar bu baax. Ndeysaan, di ziar bu baax sunu xarit nag Babacar Seck, tey jii la anniversaire am. Moo tax ma may la budul woon ak moom Yàlla du amal dara, dara, dara. Yonent Yàlla Muhammad ngi noonu. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde, di ziar bu baax ni ma leen ko waxee rek, sama baay Alaaji Mbay Ja. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soppe yonent bi, yéen lay ziyaara tey. Serigne Mbacke Ndiaye, monsieur le ministre, maa ngi lay ziar. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo. Yacine, am na luy xororo di de. Waaw, Yacine Demba. Yonent bi laay way noonu, bàyyi ko mu dem. Allo. Ah waa, kooku xëy na téléphone am moo normalul. 88 628 14 14 ci lay ànd ak yéen. Waajaa ngi tey nii rek lay def. Waaw, ñu xam ne waajaa ngi. Ndeysaan. Ndeysaan. Koo xam ni lu la mos a jege rek loola la awa fay. Waaw, Yàlla bu ko neexee, Yàlla fekk mën loolu rek day manqué, te Yàlla du manqué. Yàlla bu ko neexee nit ñëpp mooy ko ba mu neex leen mu boole ñëpp tàbbalal janna. Li ko neex rek lay def, moo ngi noonu, faalun li ma yurid. Waaye moo gënal Sayyiduna Muhammad ni mu ko gënalee. Moo tax lu jege yonent bi ba ca 70,000 ya ko jege ñëpp nag. Waaw. Ndeysaan. Waaw, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam la wax. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde ak yéen. Mu ziyaare rek ci sunu waa ji nga xam ne bu dul woon ak moom nag, bu dul woon ak moom. Waaw, bu dul woon ak moom rek nag, Alaaji Mara Dieng, bu dul woon ak moom. Xam nga yooyu gars yi amuñu ko. Koo xam dañ laa bu dul woon ak moom. Billaay maa la li tax mu wuuteeg gaañi. Waaw, dañ la naa bu dul woon ak moom, sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku tedd ki, Ziar waa ku baax.
Sëñ Njaga. Delloo naa la ziar.
Kooku kan la waay?
Man la Marème Aw.
Waaw, aji Marème, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yal na Yàlla dolli, yal na Yàlla dolli ndam yi.
Allahumma amin. Ñu ngi fii rek di sopp nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam rek de.
Sallallahu taala alayhi wa sallam rek moom la ñu wax. Waxuñu leneen. Waaw. Di leen ziar nag, di leen nuyu ci ajjuma bi. Di leen wax ajjuma mubaarak, yal nañ ko teew ay ajjuma yu bare bare.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla teggil mbas bi ci kaw.
Te sama xarit ba Adja Marème Gueye, Yàlla yeesal.
Waaw, di ñaanal sama sang boobu.
Nii la daan
Yàlla na xippijee àjjana.
Nii la ko daan dégloo, ndeysaan, ndeysaan.
Billaay, si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Lana Yàlla yeesal yërmandeem, barke
Amin, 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 amin.
Ndeysaan, tabarkalla.
Di nuyu sama nijaay boobu, Oustaz Mor Thiam, bu ñëwee.
Waa xaaji, waa ma ngi lay dégg bu baax, tabarkalla.
Waaw, di ko nuyu lu bare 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 bare.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
D'accord, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi fii nag ñun di sopp nabi lu bare bare.
Tabarkalla, tabarkalla.
Ndax man am naa Muhammad, am naa Fatmata bint yaa Rasulullah.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waa kay.
Jërëjëf. Waaw kay, 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Defe naa ni maa ngi am suma wëllëre woo xam ni àjjuma jële passé ak émission télé bi moom laa jëloon, Xaaji Imam Mansour Guèye, Liberté 5. Avant àjjuma jëy dellu soit wàcc na liggéey. Moo tax mbas mi nañu ko moytu, nañu moytu de gars yi, ñàkk yi day affaire bi day reye. Da ngeen jël ñàkk yi, bu leen kenn jël affaire dee moom. Affaire dee moom bu la ci kenn dugal naa la bul jël, comme affaire dee ngi ci rek. Fi ne nii wóor na Yàlla malaajoo sax bu ñu ma ko joxee dinaa ko naan. Naan ku la lu la waay jox naanal, fajul rek yow. Moo gën a wóor ki la naan amul te indiwul benn argument, ki la naan bul ñàkku, indiwlu la be dara ni la jàppal ci lii du ma ko def. Lànk leen, affaire bi day reyee. Waaw, barki Dembo Ndiaye suñu imam, imam Mansour Gueye, àjjuma laa ko jël teg ko, seetaanul émission ba, Yàlla xam na ko. Kon tabaarkalla, ñu góorgóorlu ci loolu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Kooku Alaaji Njaga Sekk.
Waaw, kooku kan la waay?
Man la sa jigéen Xadi Diop Sow.
Ah, sama xarit baa ngi nii, moom Serigne Fallilou, moom Sëñ Modou Moussa Mbacké.
Dëgg la, loolu am.
Ndeysaan, borom baax gu rëy gi, borom social yu bari yi, borom taxawaay yu rëy yi, Adja Khady Diop Sow, borom sama xarit Ismaïla.
Waaw, loolu am na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye Njaga, maa ngi kontaan si woote bi may woote.
Ndeysaan.
Di la ziar.
Ndeysaan.
Si turu ustaas yëpp.
Ndeysaan.
Bu ma limee ustaas Fat Bintou, lim naa ustaas yi nekk RFM yëpp ak TFM. Donc di wax ne ñun amuñu lu dul Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Gën gi mbindéef. Ki tax ñu wàccee alxuraan. Ki tax ku ñu sàkk rek nga am jikko du rafet. Si jikkoom la la suñu borom tàbbal nga am si. Ndax dafa nekk kenn koo xamante ne mënuñu ko dendale ak dara.
Ndeysaan.
Ndax muy gën gi mbindéef.
Rek.
Gën gi mbindéef nag lépp la ëmb.
Ki tax ñu bind la.
Te ñun de dañoo war a sant Yàlla bi ñu Yàlla defee ay jullit. Di wax ne nañuy xool toogaay yi, nañuy rafetal kàddu yi.
Ndeysaan.
Nañuy jëllale te jéggale. Te xam ne àddina li fi nekk teraanga rek la. May profité nag si kàddu yi may wax. Di wax ne nañuy rafetal yéene yi. Te yéene jàmm. Ndax jàmm si la lépp xaj. Ndax bu jàmm amul dara du am.
Dëgg la de.
Ndax aussi dafa nekk loo xam ne wax si rajo métti na, jafe na. Waaye jafewul si dégg-dégg. Parce que tamit nee naa leen wax bu neexee dégg rek, nopp ya koy taataan moo koy jëriñoo.
Dëgg la.
Te ñun dañoo war a déglu loo xamante ne ñëpp dañ si war a jëriñoo.
Mu ngi noonu.
Donc macha Allah, may jégalu bu baax nag si kàddu yi may yëkkati.
Dégg nañu.
Ndax nee naa leen li nekk si nit bu ko génnewule rek du mën a Te ñun amuñu lu dul Seydina Muhammad alayhi salaatu Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan nañu Yàlla may maamu barak.
Dëgg la, dëgg la. Waajangoo gi, waajangoo gi, tabaarkalla. Amin, amin.
Ñaan nañu Yàlla dafa jàmm si réew mi.
Nga nuyul ma waa Sancub Siin yëpp itam.
Président de la République ak suñu xalif généraux yëpp. Ñëpp ñaan leen Yàlla defal jàmm. Sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér.
Amin, amin.
Ak waa kër sëñ Touba yëpp, njabootu sëñ Fallou yëpp, Yàlla bàyyi leen fi.
Jërëjëf.
Ak taalibe yi si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, yomb na Yàlla suñu borom.
Ma nga nuyul ma waa Sancub Siin yëpp nag.
Ziar bu baax a baax a baax.
Waaw kay, kooku mooy Adja Khady Diop Sow social, nga xam ni lu mu am rek jox na ko doomu aadama yi toog. Yal na Yàlla dolli ko ndam ak waa station bi. Xam naa bu ma tuddee tur Yàlla bu ñu ma yóbbu, waaye nit mënta ñàkk étiquette nag pour ñu xàmmee ko waa Shell. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Ndiaga, na nga def?
Sant naa Yàlla lool de moom.
Seck, ça va bien.
Kooku kan la?
Abdoulaye Ndiaye Yëmbal.
Ah.
El Hadj Abdoulaye Ndiaye Yëmbal.
Alaaji Ablaye, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla dolli.
Di kontaan ci sa thème bi nga def.
Ndeysaan.
Ndax fan yi sunu xol to kii.
Tooy na.
Tooyul koy lu tey day neex.
Ndeysaan.
Sunu xol aw na lool.
Ndeysaan.
Ndax wax yu ñàkk teggin yooyu xamante ne moom la Moustapha Diakhaté teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naxaru nañ ko, wax nañ ko sa rajo bu fu ne.
Ndeysaan.
Waaw, boo ñëwee tegal nu yor yor Seydina Mohamed ñu ngi door a sedd nag sunu xol.
Macha Allah.
Waaw.
Barkalla.
Kooku amul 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 ndend.
Déedéet, ki tax ñu bind la. Allo, ndeysaan, ki tax ñu bind nu.
Ya Rasulullah Mustafa la ilaha Burbi Yàlla la ilaha jiri jiri ñaangi ni la ilaha Man de sama waajaa ci bayti laay di tëddi nelaw. Bur Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dama lay way ba dee. Man de bëgguma lu dul di la way ba dee. Bur Yàlla la ilaha illallah, Baay Faatu bintu Rasul, dama lay way ba dee. Man daal su ma yeboo di la way ba dee yow xayru.
Sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha, soxna Fanta Sumano ak soxna Awakan borom Eva, noo ngi lay nuyu di leen ziar. Waa Makka yaa ngoog ak Madinatul Munawara, sama xarit yooyu, noo ngi leen di ziar bu baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, maa ngi lay ziar. Kooku?
Mouhamadou Moustapha Gassama Balxawmi.
Maa ngi lay ziar, Gassama.
Président GFM Mbour.
Ndeysaan, noo ngi lay ziar bu baax a baax. Ana waa Mbour?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Ah ndeysaan, noo ngi leen di ziar bu baax a baax. Sama yaay ay Adja Ayda Xulle boobu ak Adja Coro Sarr bu Mbour, maa ngi leen di ziar.
Alhamdulilah. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, sa soppe yi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñoom ak ñoom Mameeg Wade yëpp.
Waaw, Mameeg Wade, waaw.
Waaw, ndel Mameeg Wade nag seen yóbbante jot naa ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon waa Génération Futurs Médias, seen yóbbante maa ngi ci, mu ngi ci seen président kon.
Est-ce que macha Allah.
Nañ ma contacter jël si ko, incha Allah.
Rek, incha Allah.
Mais Njaga, tey fi nga yendoo jara yendu nag.
Rek muy Muhammadu Rasul.
Mouhamadul Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Waa jàngoo gi.
Waaw, góor ga nee na ko maa xalaqalaahu shay'an li nafsihi siwa sayyidul mahmud wa huwa habibu.
Ah ndeysaan.
Ku dul rasulillahi rek dañ la bind ndax moom.
Dañ laa dimbali.
Rek rek rek, ndax moom dong la Yàlla bind pour boppam. Keneen ku nu bind dañ laa bind rek ngir rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Te sa xarit ba Sëriñ Bamba da ko caa dollil ni ko: Li kulli min jumlatil axyaari martabatin lakinnama ahmadul muxtaaru Muxtaar.
Billahi muxtaaru.
Nee na foo jëlee njariñ rek, bu dul ci Rasulullah sa njariñ bariwut.
Billahi wallahi.
Foofee fa la gaa yi naane.
Moo lamp bi leeral jamono de.
Alayhi salaatu wasalaam, Abdoulaye.
Moo tax nit ñi civilisé.
Ndeysaan.
Moo tax tamit ñu di ay tànneef ci biir tànneef yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alhamdulilah, bëccëg bu neex.
Bég nanu, tabaarkallaahu. Waa Mbuur a ngi noonu, nu ngi leen di ziar bu baax te di leen ñaanal. 88 628 14 4, gaa yi xaalu nañu de, Yaasin. Allo.
Ndiaga.
Waa ku baax.
Man Ablaye Ndiaye, maa dagoon léegi.
Waa Ablaye, waaw.
Waaw, donc li ma doon wax mooy kooku kenn du moom.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kenn du moom.
Toog na ba yàgg mu ni saaba yi: du ma yéen, du ngeen man de.
Kenn du moom.
Waaw, yéen ci man ngeen bokk, man ci yéen, yéen ci man ngeen bokk, man ca Yàlla laa bokk.
Kenn du moom.
Cey jooju waay.
Kenn du.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tabarkalla.
Yàlla Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, ndeysaan, tabarkalla.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Bég nañu, yàlla na Yàlla fay la.
Jërëjëf.
Tabarkalla. 88 628 14 14, ab Cheikh Diop Mbaye nga ni.
Wala mu xoole la ko, loolu moo tax aw ma jeneen jéer, man de bëgguma jeneen jéer yu dul Mustafa ci seet naa ko seet Mustafa ma doy jéer, man de moo ma doy jéer man. Moo tax man de li may doon bilay lii ma bëgg a doon géwël yonent bi lay doon. Ndax may tagg di way di kañ Rasulullah, di sargal Sëriñ Fallilu.
Sopp Alaaji Fallu Mbàkke, li may doon man de li ma bëgg a doon.
Alaaji Góor a jiite ca Ngaay Mexe, directeur programme kay kaddu Kayoor bu Ngaay Mexe, noo ngi lay ziar, di ziar Maguette Wade nag bu baax a baax, meeru Ngaay boobu, yal na Yàlla doon. Waaw kay, suñu maire bu baax boobu, Góor a ziar naa la. Nomination bi waroon nga ma ko wax. Asalaamaaleykum. Waaw, kooku dem na. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Cheikh Diop Mbaye ngi noonu, xam naa ni dañu koy dooraat incha Allah rek mu taggal nu sallallahu alayhi wa sallam. Yaasin, ku ma lay mayel Cheikh Diop Mbaye bi nga ni wala nga di nga deey ba ko.
Ya Rasulullah Mustafa la.
Yaa Awa Diop, Yaasin ba nee na Yaasin mii moom lañ duppee yoon ci Yàlla Muhammad. Yaasin moo gis rek Yàlla dem ba Yaasin jaal, loolu mooy Yaasin ma ca téere ba, sallallahu alayhi wa sallam. Ku jàng barzan, ku jàng barzan.
Man de sama waaja.
Ziyaar ñëpp, di ñaanal mboolem ñi réew mi jàmm, Yàlla dolli fi jàmm.
Te diine la bur Yàlla la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, dama lay way ba dee.
628 14 14.
Allo.
Waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Ndiaga.
Waaw, ku baax ki.
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz Ndiaga.
Waaw, maa ngi lay dégg de.
Oh, man la soxna Rouba Kadri, 19 angle 22.
Waaw, ndoo ngi lay ziar bu baax ka.
Waaw kañ, maa ngi siyaare ci journée bi.
Yàlla na Yàlla dolli lay ndam, dolli nu ko.
Mbay ñun ñëpp, fajar gu ne dama lay déglu.
Andeysaan, andeysaan.
Billaahi, fajar gu ne maag sama yaay dañ lay déglu, suñu xol sedd lool ci yow.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yàlla na fi Yàlla teg mbas mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Defal ñu jàmm, defal ko suñu njaboot.
Amiin, amiin, amiin.
Gis ndox mu sedd guy ci dëkk bi, ci barke sëñ Babacar, sama xarit bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf.
Waaw kay, ajaaru ba bég nañu lool ci yow.
Waaw kañ, dama bëgg nag toujours nga may boole ci yëf yi nag.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw kay, wallaahi.
Ma fàttali rek yow itam nag. Ma ni dem Fàttali rek yow tam nag.
Waaw. Waaw, dinaa lay fàtt.
Kon jeex na. Waaw kay, 88 628 14 14 ci la ñuy ànde ak yéen muy sallallahu alayhi wa sallam. Aliou ba nga ni lan yonentu baa ngi nii. Xam nga ka dem ba rakkam jësës ca moom jaay dundam jox ko. Baayam Hamza jaay dundam jox ko. Abbas jaay dundam jox ko. Xoolal loolu, kenn musu koo gis. Dem ba rakk ji nga xam ne yéen ñaar yéen a bokk baay, te fii Sénégal ku fi sa doomi baay da nga koy diir mbagg, ku fi sa doomi baay sa ndeye lay woo ni la sa doomi baay yi buñ la tane, bu ñu tabaxee na nga tabax, bu ñu jëndee kër na nga jënd, lu ñu def na nga ko def, bu ñu takkee jabar ju defa takkal tukkil. Waaw, waaye yonent Yàlla Muhammad rakkam jooj di Ali ibn Abi Talib karamala wajhu dafa ñëw jébbal ko boppam. Baayam Seydina Hamza jël bakkanam jox ko yonent Yàlla Muhammad. Xoolal saxaaba yi waroon yonent, moo tax Sëñ Tuubaa way leen ni leen tanazza'u mawtu maha wal kullu minhum sajua yabqi lia aw yusraa li hubbi mayil ghumami. Alaaji Papa Ndiaye Ngalgu, Alaaji Ablaye Ndiaye, maa ngi lay ziar. Waaye nag Alaaji Cheikh Ndiaye Ngalgu, sama mag ja, honorable député, maa ngi lay ziar, moom ku Yàlla baaxal la ngi noonu. Asalaamaaleykum. Xaw a compliqué, waaye maa ngi lay ziar. Amina Diaw, Amina Diaw bëgg yonent bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Siduna Muhammad.
Waa jaa Aminata Diaw, ndeysaan, ci meññ yem ci Yàlla Muhammad.
Abdoulaye ma ca Man de bëgguma ñeneen.
Lañ duppee Aminatu yaay ne. Madame Ndiaye, duma la fàtte.
Ku bëgg
Tribunal.
Waaye man Mamadou Lamine.
Tribunal de commerce fii ci Dakar. Bu baax te di la ñaan.
Moustapha.
Waaye Xaadim Sall, sama xarit ba ca Louga, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Gisuma fi geneen.
Borom kërug Serigne Fallilou yal na Yàlla yeggale liggéey bi. Ca loxoom la ñu ko teg, mu cay jàmbaar lool.
Geneen.
Xaadim borom ginaar yi, xam naa war ngaa gisanteeg Assane Gueye de, loolu rek lay war. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Ngala.
Waa, ku baax.
Ngala.
Waaw, dafa am mel ni am na luy xororor yi foofu de.
Man la de, Ndiaga.
Oh, dog na ndeysaan. Sama yaay Adja Kouro Jonn, maa ngi lay ziar. Adja Khady Ndiaye, waa Gueule Tapée yëpp maa ngi leen di ziar bu baax.
Man de li may doon bilaay lii ma bëgg a doon géwël Yonent bi lay doon.
Ndeysaan, Cheikh Diop Mbaye boobu maa ngi koy may.
Ndax may tagg Tagg Rasulullah.
Alaaji Cheikh Mbaye. Seen taaw baay.
Fallilu.
Cheikh Diop Mbaye mii seen taaw baay mook son yi.
Fallu Mbàkke li
Alaaji Cheikh Mbaye.
Man
bëgg yonent bi.
Géwël Yonent bi lay doon.
Kër ba maa ngi koy ziyaara Alaaji Mara Dieng ak a bëgg yonent bi.
Di sargal Sëriñ Fallilu, ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke li may doon, man de li ma bëgg a doon géwël Yonent bi lay doon. Jara way, jara kañ, jara tagg Mustafa, ay Mustafa ay gënu góor. Amaani man rugaangi ni, rugaangi xol baangi fabal xayru la. Addi Yàlla ko Muhammadu Rasulullah fabal jalal anbiya. Mustafa man de li may ñaan, li may ñaan Jàlla jalaalu dellu bayti laay. Yàlla fa àndandoo, amiin, nanu àndandoo ko ci bayti laay. Ku bëgg a dem taxawaayu Arafat, li may ñaan, li may ñaan Jàlla jalaalu.
Allo Ndiaga, allo.
14 14.
Allo.
Ko ñëwal.
Allo Ndiaga.
Waaw, allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg de.
Waaw, Seck, man la, maa ngi wootee Mbour. Man la Zeyna Aydara, Adja Zeyna Aydara.
Yaa ngi woote Waa Adja Zeyna.
Maa ngi wootee Mbour, maa ngi kontaan ci yow.
Bég nanu Zeyna. Allo, ndeysaan, téléphone bay dok. Ndeysaan, may mun a sekk foofu ci Mbuur, noo ngi koy ziar. Fi may tëjee nag, maa ngi ñaan Yacine, benn baat rek laa fiy bàyyi, mooy ki saf gaa yi. Boo bëggee saf dalay saf, waaye gis nga fi ne boo bëggee soof te feebarub soof baaxut. Feebarub soof da ngay demati ba yàgg nga naan dama ni ñë jël micro ni allo, ñëpp ci poto. Feebarub soof, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Ku mu xes dal jeex na. Boo génnee ci nit ñi, nit ñi da la dafa am kàddu yoo xam ne jéggalu du ko dindi, leneen du ko dindi. Même bu la Yàlla jéggaleet, soof nga nit ñi ba noppi. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm te ñu bañ a soof kenn. Ma ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam daal laa doon wane. Waaw, comme noonu la demee. Hassan Ibnu Sabit lii la defoon, mooy kera ba ñu xasee yonent bi, dañ ko ni génnal nga wane kan mooy sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko wanee, Yàlla li ko neex rek la ci def, def amul leneen. Nee na moo loolu moo ma neex, maa ko def, jeex na. Amul logique bu ko bul logiqueal yonent bi bokkul ak gaay yii ñoom Aliou Ba ak ñii, déedéet. Kooku baayam a jël jëmmam may ko, rakkam jël jëmmam may ko, Xadijatu jël jëmmam may ko, doomam Fatima jël jëmmam may ko, Babacar Sadiq jël jëmmam may ko. Ah waaw, loolu du logique di. Te Yàlla ni yéen kii tax ma bind leen, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërmande la ci yéen, wa ma arsalnaaka illa kaafatan lin naas. Ah, nee nañ doomu aadama yi tax ma bind yéen ñii taxaw nii, am bakkan, am bët, ami tànk, Rasulullah tax ma bind leen. Yàlla nee na loolu moo ma neex, ku ci man dara. Ah waaw, bu ko indi ci logique nag, boo ko indee ci logique da ngay daanu, te boo ko waxee da ngay soof ñëpp, dootoo saf kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ana Rosa, jël naa ci moom benn minute, yonent bi laa ko jëlee, ci yonent bi laa ko def. Minute bi ma jël ci yow, ci yoon minute bi ma jël ci yow ci sallallahu
Yow Oustaz Ndiaga, yow ba léegi mënoo koo wax sama tur, Rocha.
Ana Rosa wala Rosa?
Cha.
Cha ak Saadu benn.